Africaine, jour de vérité pour Génération Foot tey, Mamadou Ndiaye.
Waaw, tey la fële ca Caire, ci stade Al Salam, fële stade militaire bi nga xam ne tey waa Zamalek fa la ñuy recevoir ñii di waa Génération Foot. Ci fàttali, 90 minutes yi nga xamante ni tey daf lay tax ñu mën a décrocher seen qualification gannaaw match aller ba fii ci Dakar, ñu fii ci Thiès, Génération Foot dooru leen 2 buts à 1. Tey nag dañ mën a am benn ndam lu am solo bi nga xam ne ça sera historique. Loolu la ñuy wut fële ca Thiès. Mën nañ dégg dañ seen suñu micro ki nga xamante ni mooy Lamine Sarr, moom mi nga xamante ni mooy manager général bu Génération Foot, surtout message bi nga xam ñu ngi koy laaj sénégalais yi pour tey ñu ñaanal leen, ndaxte bu ñu qualifié dina nekk lu historique. Mën nañu leen dégg élément bi.
Oui, waxati alhamdulilah. Bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi liggéey ci jàmm. Xale yi aussi wane nañ cawarte, mais defe naa match suba bi, suñ ci Yàlla bàyyee, defe naa ne lépp luy am ci bopp yi lay amee, ndax match la boo xam ne bii du yomb ci bopp yi. Moom la tubaab di wax mental, ndax ni ma gisee ñaari équipe yi, équipe yoo xam ne yi dañu bëgg jàll ci phase de poule bu Ligue des champions. Ñun nag fi mu ne, defe naa ne xale yi loolu xam nañ ko ba li ma yaakaar mooy ñu gëm suñu bopp, xam ne am nañ ay pexe yoo xam ne buñ ko defee ci match bi dinañ mën a gagner. Bon nag, ni ma la ko mënee waxee, football bi du yomb, wante bu fekkee ne dugg nañ ci ak xalaat boo xam ne mooy am nañ fit ñeme ko, Yàlla mën nañu si génne.
Ñi ngi woo waa Sénégal yëpp, ñi ngi woo waa Sénégal. Xam nañu ni seen i doom sori nañ, mais ñi ngi woo waa Sénégal ngeen tàllal seen loxo, ngeen ñaanal seen i doom ci match bu ñuy waaj a entamé ak Zamalek. Ngeen tàllal seen doom ndax qualification bi soxla nañ ko.
Bon, ñoo ngi ñaan tamit waa Sénégal yi ñëpp, xam nga, ngeen surtout julli ñaanal ñu pour Yàlla may ñu ndam, parce que es bi soxla nañ ko trop, soxla nañu aussi tamit seen ñaan quoi, waaw.
Voilà, donc tey la ñuy amal match bi à 18h au Caire.
Tey la 18h bu jotee fële ca Caire. Mën nañu jàpp ni tey xelu sénégalais yëpp ci ñoom la ñuy nekk, ci supporter leen, mais surtout ñaanal leen, ndaxte bu ñu fàttalikoo ci atum 2005 la club sénégalais mën a mës a gëj a yegg ci phase de poule, te loolu dafa nekk li nga xamante ni nekk na lu doy waar ba Génération Foot temps yi ci 5 at wala 7 at yi ñu génn yëpp dafa nekk ci lancé boobu bay ñëw di titiller club yu mag yi nekk ci Afrique, yu ci mel ni Zamalek, ay Al Ahly ak yeneen club yi. Ñoom la yaakaar gi yëpp ñi ngi ci ñoom actuellement. Sénégalais yëpp ñi ngi yaakaar pour mu nekk li nga xamante ni war nañ mën a représenter Sénégal ci phase de poule yi. Tey nag bu ñu fa naru nekk match bu yomb, comme ni ko Abdoulaye Sarr waxee, ak kii di capitaine bi di Thialaw ak Khadim Diaw, ñoom seen taxawaay dina nekk taxawaay bu am solo, donte tey seen gardien titulaire bi mujjul dem ndax ay problème mu këyit la am fii ci fële ci dëkkam bi di Mali, moom malien bi. Donte ñoom coach bi tey explication yi mu joxe mooy loolu du yàq dara ci seen état d'esprit, mais surtout taxawaay bi nga xam ne war nañ ko taxaw mental moo war a mën a gagner match bi, te loolu nekk na lu am solo. Ñu ngi leen di ñaanal ñu nekk mu nekk match bi nga xamante ni dañ fa jëlee ndam, Pape Cheikh.
Mu ngoog, donc Génération Foot, match bi tey la contre waa Zamalek à partir de 18h. On suivra pour vous, Inch'Allah. Merci Mamadou Ndiaye. 9h20.